Rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, bii mooy deuxième vidéo bi nga xamante ne Oustaz Fadel da ciy leeral lii nga xamante ne moom la góor gii di prôné di wax, nga xamante ne lii lañ xamee yoonu murit, nekkul xam-xam, nekkul dara lu dul lan doole. Ñoom daal seen mbir yëpp ñu ngi ko teg ci utiliser doole. Moo lay wan ne wallahi dañ leen gañe ci terrain bi, terrain bi dañ leen cay gañe. Moom moo tax seen taalibe yëpp ñu ngi fàq di dund sunna. Ñun ñii ñëpp ci ñoom lañ bokkoon, waaye alhamdulilahi rabbil alamin mi ngoog. Kon nañ déglu góor gi mu wax ba pare.
Ngeen ci gën cee góorgóorlu, gën a dajale li ñu fi wax. Ñaareel ba mooy dama doon proposé ñun dong yi ñu wut ay ñaari ay commission, rawatina ñaari commission yoo xam ne benn bi dama ko tuddee commission d'identification, benn bi ma tuddee ko commission de correction. Loolu mooy lan? Identification yi mooy gone gu réew bu tekkiwul dara, toog sa kër wax lu la neex ci kilifa jàmbur ba noppi nëbbutu. Da ngay ut soit da ngay muur sa kanam wala nga wut prête-nom, ñu wut ñu leen di identifier, nga xam ne dañuy spécialisé ci mën nañ ko am, ndax mbir yi lépp ngi ci fii, taal bi ñi fi nekk lu nekk ngi fi daaru, capacité yu ne am nañ fi. Mën nañu fexe ba identifier leen ñi koy wax. Suñ ko identifier nag, beneen commission ba leen di correct corriger rek, fekk leen fa, am fu jaar ak ñoom. Ndax ñi tontu ci xam-xam ñi ngi tontu, waaye dafa am baadoolo yoo xam ne li ñuy def du xam-xam, jëruñu tontu. Ñaari dee yi rek ñoo fi nekk: débat ak duma. Ah, débat ak duma. Kuy wax lu baax nag, di wax lu mën a dégg, mën nañ laa bàyyi def ak yow débat, waaye ku yaradi ko nag, wala nga soxor, wala nga añaan, wala nga réew, dañ la war a duma. Yoon wi bi ñu bàyyee duma rek la ñu bëgg tàmbale yem, te duma gi ci la. Dafa am ñu tekkiwul dara ñoo xam ne foog duma rek mooy tax, parce que jëruñu débat, duñu nawle. La ñuy wax du xalaat, parce que débat ki ko yar mooy ki wax idée boo xam ne da koy défendre, di ko argumenté, boo koy jaral débattre te day ku baax. Te Sëñ Tuubaa kenn du baax di ko contre ba ngay wax comme lu ñaaw. Ku tekkiwul dara nag, soxor, añaan, te li may wax ci Sëñ Tuubaa day wala ba ci ñeneen ñi, du ci Sëñ Tuubaa rek, ci ñu baax ñëpp lañ koy wax. Sallallahu alayhi wa sallam ci lañ koy wax. Barki démb rek maa ngi seetaan idée boo xam ne ka koy wax cosaanam jullit la, la ca bëgg a saxal mooy yonent bi amul, Muhammad n'a jamais existé. Ay imagination lay def rek di ko jéem a argumenté. Nga xam ne loolu dañuy li ñuy wax ci sëriñ beeg njabootu sëriñ beeg nit ñu baax ñëpp fi ne dem na ba mam koo xam ne sëñ Bachir, loolu di ngeen ci war a taxaw, ngeen fexe wut commission d'identification, ku fi waxati lu noonu ñu fexe ba xam la. Bu ñu la xamee nag am fu jaar ak yow, dootu nekk débat, parce que bu leen ay ragal lañ bu xat yoo xam ne kenn ñi mu ci débat, ndax li ñuy wax gëmuñu ko, wóoruñu ko, dañoo bëgg wax lu ñaaw rek. Te it nag da ci am ñoo xam ne dañoo bëgg dégg borom xam-xam yi àdduna sépp ñu tëgg ko ci juróomi nit: Ibnu Taymiya, Albani, Ibnu Baz, Ibnu Uthaymin, Muhammad ibn Abdullah ak Abu Muhammad ibn Abdul Wahab. Am na ñu koy def, duñu ñëpp ñu baax lañ. Ñun duñu wax mu kaddu ko ñëw jëmale ko ci Ibnu Taymiya ba ci Albani ba di Ibnu Uthaymin ba Muhammad ibn Abdul Wahab. Ñu baax lañ, borom xam-xam lañ, waaye ñeneen ñu baax a ngi fi. Yow na nañ leen nangu la seen baax ak seen xam-xam, nañ ñu nangu la suñu baax ak suñu baax ñu baax ak seen borom xam-xam. Waaye saxaw Albani, saxaw Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, ku dul ñooñu rek doo dara. Ma sori bakkan ak yi kenn xamul, ñooñu ñun waaru nañu bu yàgg. Waaw, Ibnu Baaz ku baax la, Ibnu Taymiya ku baax la, Ibnu Usaymin ku baax la, Muhammad ibn Abdul Wahab ku baax la, waaye ñeneen a ngi fi ñu baax. Maam Cerno ngi nii ko gën, sëñ Daam Abdourahmaan a ngi fi ko gën, sëñ Mat Jaw Paxa ko gën, sëñ Matar Bitolo ko gën, sëñ Mbàkke Buso ko gën, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ko gën, sëñ Afe Mbàkke, sëñ Mohamed Dem ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci madrasa.
Mbokk yi, xam naa dañ koy dagg foofu. Beneen yoon bu ñuy naka la tudd, bu ñuy enregistré deuxième vidéo bi, dinañ dugal vidéo bi yëpp, waaye Cheikh Fadel lañ bëgg a teg tontu bi nga xamante ni tontu na ko. Mbokk yi, xoolal ñuy wax ñoom Ibnu Taymiya, ñoom Ibnul Qayyim, ñoom Ibnu ay Mohamed Ibn Abdul Wahab, ngay wax ay waxu ay sëñ Daam Abdourahman Lo, ay ñoo xamante ni tekkiwuñu dara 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 dara, xataa ba ci seen sëriñ bi fondé mbir mi sax, kooku kenn waru ko tëqalee sax di wax Ibnu Taymiya wala Mohamed Ibn Abdul Wahab di ko tudd. Ah, beneen bi mooy ñoom li ñuy woo ñun nekkuñu ci, mooy ñu nangul leen ne seen gaay yi ñu baax lañ, ñoom tam ñu nangul ñu ne suñu borom xam-xam yi ñu baax lañ. Déedéet, nit ki balaa ngaa am xam-xam wala nga baax, da ngay tënku ci alxuraan ak sunna, wala nga am xam-xam alxuraan ak sunna. Waaye doo xam tasawuf, tënku ci tasawuf ba pare bëgg a baax. Déedéet, ba tasawuf yàlla wàccewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccewu ko.
Yàlla li mu wàcce mooy alxuraan ak sunna. Kon nañ déglu Cheikh Fadal.
Kii nii loolu lay yëg, moo tax mën nañ delluwaat ca la ñu nekkoon wala ñu wér lañu nekkoon ba tey ñu ngi ca, mooy nañu duure. Ndax yëg na bu baax ne mbir mi mënut a lijjanti ko ci ñoom. Ñun dañuy wax ci xam-xam, ndax la tax seen yoon bi dëgër, la tax nit ñi topp yoon bi du xam-xam. Soo jël murid yi ñu ci bari, nga jël ñu ëpp ci ñi tax ñoo leen murid dañoo am doole Sénégal, dañoo xam xam-xam, ndax xam-xam moo leen convaincre ci Sëñ Tuuba, di ko xam moo leen convaincre Sëñ Tuuba. Chaque loolu mu nekkul li di werante. Soo jëlee ñu ëpp ci murid yi, xam-xam nekkul moo leen convaincre Sëñ Tuuba. Dañuy jur seen waajur, seen waajur nekk murid, ñu yar leen ci benn nettale ñuy déglu ay kuréel kat, dégg saa ñu déglu ku ci jéem a jàng tuut tuut xam si daa déglu Sëñ Samba, ñu fi dem ci majalis yi ñeen la ci ñoom. Ñi sax jàng lu tax nga mën leen war a xam ñenn naat lay doon ci ñoom. Léegi yoon bu mel noonu, kon li tax mu dëgër la chaque nekkul xam-xam, mooy pas-pas bu am ci sëñ bi la, gëm gu ñu gëm waxu sëñ bi, jàpp gu ñu sëñ bi juum, jàpp gu ñu sax sëñ leen di yóbbu àjjan. Loolu mooy dëgëral yoon bi. Moo tax lii Gana Messere ak ñu mel ni moom di liggéeyal yoon bi, ñu bari mënuñu ko liggéeyal yoon bi. Ngay wax xam-xam, jéem wax xam, ñoom mënuñu ko liggéeyal yoon bi, ndax ñooñu ñenn ñoo leen déglu. Waaye maas bi ñu leen di jël tey leen tarkaral leen ba duñ dem, mooy genre Gana Messere xam ne la ñuy wax mooy sëñ bi nee na, sëñ bi lu sëñ bi wax ñu ne noonu la. Loolu la ñoom suñ ba ñuy gis ba ñu ñoo ko tàmbalee yëg ne jël jaaru yoon ñi nga xam ne ñu woo ci sunna ne ñoo leen teg ci xam-xam, loolu dina arrangé. Kon nañu continuer di dóore, nañu tiitalaatee, nañu fokkalaate, donte nag àdduna dafa changé, ñoom yëguñu ko. Te fii léegi jamono yi ko dóor mu fay doon nit ñi yombatul de. Kii jamono ñoo doon nit ñi rek après moo noonu xalaas, loolu yombatul doon de, yombatul doon. Mais loolu mooy li na arrangé ñoom, mooy yoonu Firawna. Loolu mu nekkoon yoonu Firawna, mooy débat bi nekkul lu mu bëgg te su la Firawna Moussa. Débat bi nekkul ngir ñu daal di ñëw ci dëgg, ngir daal di xool ku nekk ci dëgg. Déedéet, débat bi mooy xool, damay xool débat bi, su fekkee ne débat bi baax na, waaw, su fekkee arrangé man ma jël, su fekkee arrangé nag ma daal di lay menacé. Firawna foofu la jaar ak Moussa alayhi salaam. Ndax ba muy woo saxara yi, waxoon ne ñu topp lalla su ñëwee ñu daal topp ña nga xam ne ñoom ki xam moo nekk dëgg. Déedéet, waaw, lan la tamit saxara la wax, day su li jublaay lépp mooy saxara yi fekkee ñoom ñoo gagné, naam, ñu daal leen topp. Su Moussa gagné nag, déedéet, mooy dama lay rey. Su Moussa gagné, dama leen jël yéen ñëpp daggate leen, wékk leen ci ay garab. Foofu la Firawna jaar ak ñoom. Ñenn li mooy seen yoon, mooy sàmmalaa la woon rek ne nañ yéem a wax ci xam-xam. Xam nañ ne lii dëgg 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 ñoom liñ gëm mënta layu ci xam-xam. Wallahi wa rabbil kaaba, mënuñu ko layal ci xam-xam. Am na lu bari lu sëñ bi wax mënta layu ci xam-xam. Fi mu mën a layoo rek mooy sëñ bi ko wax. Fi mu mën a layoo rek mooy sëñ bi ko baax la. Fi mu mën a layoo rek mooy sëñ bi la wax dana xoole. Fu mu mën a layoo rek mooy soo comprendre xamal ne lii waxi awliya la, yow mënoo koo comprendre. Foofu mooy mbir bi. Dootuñu delluwaat ci li nga xam ne mooy dóore. Te lii waa ji dafay firnde benn mbiram, dama ko yàq wax Sénégal. Équation bi njëkk a posé wu pour mën a pays bu mën a développé wu mooy équation Touba, équation politique. Sénégal mënoo fee taxawal, mënoo koo def un pays de droit comme ni ñu koy waxee ñoom, pays de droit, te rek réglé woo équation Touba. C'est-à-dire mënoo, parce que droit lii base bi moom mooy mu am équité, mooy ñëpp yem. Pays de droit mooy du am xej, du am xàjj ak seen. Mënoo nekk ci pays, un pays de droit, am ay ville, am ay gox yoo xam ne dañuy def exception. Su defee loolu boobu droit am mënu fa am. Te Touba ba tey jii kenn réglé wul cas boobu, te gisuma ñu kenn jaar ci yoonu réglé ko. Mooy Touba mënoo def politique sanitaire Sénégal bu jaar yoon ndax Touba soo xëyoon daa ne damay confiner nit ñi wala dañuy def benn campagne de vaccination, xalifa Touba ne fii kenn du vacciné sama dëkk kenn du vacciné. Soo xëyoon ne day confiner nit ñi, cérémonie ñu ne day màggal, dañuy màggal. C'est-à-dire foofu noo def pays de droit. Soo bëggee xeex blanchissement d'argent, doo laal addi, soo ko laal ñu laal bañ sëñ bi nga daal dellu ginnaaw. Ban na nga ko mën a pays de, naka la mën a nekkee pays de droit? Soo bëggee def xataa pour régulariser li nga xam ne mooy côté li jëm ci pharmacie, garab yi, nga dem Touba fekk fa ñu bari ñoo xam ne il suffit Ñu daal di ñu nekk ibbi ay formation ne c'est pas dans le du respecter benn norme, mais doo ci mën dara ndax Tuuba la. C'est-à-dire dëkku mel noonu, waxuma nag li aju ci xatta débat boo xam ne débat bu objectif la, débat bu jaar yoon la, kenn mënu ko am ndax murid yi doo tudd Sëñ xatta histoire Sénégal mënoo ko bind. Soo bindee histoire Sénégal di tudd Sëñ Tuuba ba mu nekkee xale nga ne jeune Bamba, ñu ne àdduna day tukki, pourquoi tu dis le jeune Bamba? Soo duggee ñëw daal di nettali histoire sax d'une manière objective, indi sa xalaat wala boog indi li nga xam, say conclusion, ñoom dañuy indi ay conclusion, nga indi say conclusion ca la nga fee nga gis. Ca la nga fee nga gis, non, doo ko def parce que da nga manqué respect Sëñ Tuuba, da nga ko bañ. Waaye gis ne intellectuel, côté intellectuel mënuñoo avancer ak fanatisme bii nii. Xam ni ko symboliser mooy Tuuba ak ay taalibe Sëñ Tuuba. Lii mooy réalité. Moo tax lu mel nii day ñëw taxaw wax lu mel nii, dinañ ko xokkatal ba keneen dootu wax lu mel nii, wala kooku dootu wax lu mel nii. Su fekkee koo xam ne bariwul mbokk, mën nañ koo indiwaat sax mu daal di ci loolu moo dëgg. Te nag tàmbali wu tey, mais dafay wéy. Rowan Mbaye moo fi bindee thèse am, indi ab lettre boo xam ne ngay gis jubluwaay bi sa nekkuloon pour daal di dal ci sëñ bi dara, waaye fexe na yóbbu ko mu daal di jikko mooy dictature, mooy dictature de Touba. Lii mooy intolérance dëgg. Ñi nga xam ne ñoo bëgg jàmm ci réew mi, ñoo xam ne ñoo bëgg nit nekk ci jàmm, lii lañ war a jëkk a xeex. Lii mooy indi ay ci réew, c'est-à-dire réew lii indi violence. Am na ñu bari dañuy faral di wax jàpp ñoo xam ne dañoo nekkoon yeewu, waaye soo seetloo seen yoo xam ne nekkoon yeewu, suñu xamoon li xew ci àdduna bi, dañ xam ne lii gën a indi taal réew mooy su fekkee dañuy tere nit ñu exprimer. Ndax nit ki moom foog mu exprimer, su exprime par la parole, mun na exprimer par les faits, mooy par les gestes, wala moo exprime par la violence. Moo tax fu débat am, fu idée ku am, fu nit ñi di wax, ku nekk ak lu muy wax, mu am benn débat wax ne débat d'idées lay doon, da ngay gis foofu violence fu am, ndax nit ñi ne lañ nekk seen biir ñu ngi koy génne. Soit day nekk lu jub, nit ñi xam ne lii lu jub la, nekk lu jub ñeneen daal leen koy delloo, foofu jàmm dafay am. Waaye dëkk boobu dañ naan nit ñi li nga gëm doo ko wax, li nga xalaat doo ko wax, da lay tegal ay restriction. Dafa doy sëkk ci dëkku jullit. Restriction bi mooy la Yàlla indi, yonent bu ko laal, jeex na. La ca des keneen ku dut moom, fa hum rijaalun wa nahnu rijaal, wala Yàlla ko yonentam indi ak i saxaaba nga baax ca sax la Yàlla la nga xam ne moom la saxaaba yi indi sax, borom dañ cey dugg di xool, su fekkee daa mu wute seen diggante duñ ko jël mu doon dañuy ñëw naan kii moo wax, kii la moo xam na, kii la wax moo demee nii, kii la wax moo juum, kii juumul. Xataa saxaaba yi dañuy tarjee seen i wax su fekkee wute ci am du doonut lay lu dul ci ñoom la ñu dëppoo. Dañ koy jël def ko lay mooy ci ñoom la ñu dëppoo, ca lu ñu wute dañuy tarjee xool kan moo ci dëppoo dalil adilla. Waaw, sagam saxaaba yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la Yàlla tànn ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, koo fi mën di jël Yàlla tànn ko ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay wax la rek, ay woote wax rek. Koo fi mën di jël ci ginnaaw saxaaba yi xam ne dañ koo seppi, bokkut ci ñañu tànn pour ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te am ñooñu seen wax suñu wutee sax dañuy ñëw di tarjeex seen diggante. Ana ñeneen ñi nga xam ne ñoo seen ginnaaw, nga xam ne ay dañ doon jàng, dañ doon jàngantu xaqatan. Ana ñooñu ñu ne kenn du wax ne seeni wax mën naa amit njuumte. Lii mooy dictature, c'est-à-dire bi ñu bëgg a yóbbu nit ñi, mooy lii mooy mbir mi, c'est-à-dire bu kenn wax dara, c'est-à-dire Sénégal jëli fa nga ne Sëñ Tuuba dafa juum, jëli la fa nga ne El Hadj Malick dafa juum, jëli la fa nga ne Baye Niass dafa juum. Te ci juum te yu rëy lañu tàbbi woon, ci juum te yu rëy lañu tàbbi woon. Borom xam yu mag yu jël jiitu foofu ñëpp amul koy jël, ko jël borom xam boo tudd rek mën la tudd ay njuumte ba lay rudu nit ñi def ci ñoom. Ñu ne déedéet, ci Amar Ñaan ji waru ko fee waxee, day doon problème. Donte àdduna nag, àdduna moom dafa léegi dafa changé. Ay jamono lii mënoon naa réussir, léegi mënut a réussir.
Mënta réussir, ndax ku ñu jaay doole, ku ñu jaay doole ndax dañ la ëpp doole. Su fekkee ne am nga say mbokk dofuñu, say mbokk daal taxaw, su coow li bare ñu àtte. Ñu naan fare li wolof di wax naan ndajem dóore fajoo ko tas. Loolu dëgg la. Fekkee am na ñuy fayu léegi dóore jeex. Su fekkee nag dóor gi daa continuer, kenn képp ñu nit ñi am yeneen moyens yoo xam ne dinañ tasaare wane njuumte nekk seen waxi sëriñ te jéem a fexe ba kenn du leen dóor. Loolu nguure la. Am nañu bari loolu jàpp ne yenn saa yi dañ koy xasee nit te xamul nañ koy teggee nit. Kuy fexe dafi fexe ba kaddu Yàlla gi jàll ba nit ñi xam lan muy réer, xamuk neen. Maanaam loolu su la yóbbee ci sax nga génn sa dëkk, loolu la koy taggee. Su yóbbu nga, su la jaralee diina jaral la yow, c'est-à-dire nga bàyyi sa dëkk, bàyyi sa réew, diina jaral la nga saa ngay làqatu, diina rek jaral la ko. Loolu martaba bu rëy la, bu yomb ta am, bu yomb ta egg. Te àdduna bi dafa neex, te nit dafa yàkkamti noflaay, ak nekk si noflaay, nekk sa oto, sol say grand boubou, say basin, di xool comme di ko naan jubal jubal jubanti, jàpp ne yow yaay looluy ngóore, di jaay sa diine, jàpp ne xam ne lii réer la, waaye pour sauver sa bakkan ngay sauver sa nga ak sauver sa noflaay, ngay jokkati diine Yàlla ji, di nangu ñuy jokkati diine Yàlla, di reetaan ñuy jokkati diine Yàlla ji. Tey dara ndax la ne la da nga ko def ngir xekk ma ngir diine, da ngay ndax sa bopp rek pare wër di xas ñi nga xam ne nag ñoom da leen a jaral ñu am lu ñu ñàkk ci àdduna ngir daal leer diine Yàlla ji. Te biir da foo la toll, foo la toll, ndax ñii foofu lañ toll ñoom, te amul lenn nag lu taxaw bu arrêté leen, amul lenn pour taxaw bu arrêté leen, lu dul ñuy ñenn Yàlla tàggat ñenn ci nit ñi, lu leen ñoom seen réer yi jaral rek sa jàllal diine Yàlla jàll di koy jaral. Lu leen ñoom fexe ba maintenir nit ñi ci obscurantisme, maintenir leen ci joug yi leen takk ci njaam gi leen takk, maintenir leen ci réer. Lu mu leen jaral rek yow leeral diine Yàlla ñu sauver nit ñi, daal la koy jaral. Loolu de moom mooy faj mi. Kon ménage yi nii góor si di def ak seen wax yi nekkul mooy ñun ñu guleet, lii mooy seen yoon, c'est-à-dire lii lañu xam ñoom. Mooy sëñ bi la mu bind ci la xam ba la ko jëlee. Sëñ bi da nga koy wax waaw wala ñu duma la. Ku d'accordul ak sëñ bi la wax, sëñ bi ko sëñ ñoom ñaar sëñ ñaari moo am, soit da nga koo soit da nga d'accord, soit da nga koo bañ, soit da nga ànd ak moom, soit da nga koo bañ, da nga koo iñaan, da nga koo soxore, soit da nga daan ànd ak moom, soit da nga koo xas, soit da nga koo saaga. Loolu la sëñ, loolu du waxi nit, du waxi ñoo xam ne la ñuy wax ànd nag comme xel. Wallahu taala alam.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu, mu nekk lu am solo. Man dama xamul sa ñoom bu ñuy débat ak ñoom ci lan la ñuy débat, ci lan. Yow loo xamante da nga koy gëm ba pare doo ko indil tegtal ne sëñ bee ko wax, gëm naa ko. Isa katabtu istaza arsu Rahman, su may bind sama xasaayit aras day jaayu. Loolu fan ngay jëlee tegtal bi? Alxuraan Yàlla waxu ko, tudd fa turu sëñ bi, waxu fa kenn ne buy am na ku mu may buy bind arasam day jaayu. Nekka noonu tamit li mu bind ne moom du dee. Yàlla kan la may ko dul dee? Yàlla rek moom moo fiy sax. Yàlla kan la may mu mën a jëlee kaaba gi Màkka yóbbu ko Tuuba wala beneen dëkk? Amul. Lan la ñuy débat ci lan? Yéen ngeen nekk ci réer, ci caaxaan gu bir ba pare naan débat. Lan la ñuy débat? Lan la ñuy débat? Yéen kay point yi ñu d'accordul ak yéen, yéen xam ngeen ko. Taxaw leen ngeen leeral ko. Lu mel ni jébbalu ci nit, da ngeen di jébbal nit seen bopp, di si jootal nit, te loolu dafa xaram, dafa xaram. Mi ngoog, barakallahu fikum.